Salaamaaleykum mbokk yee xarit yi ñuy seetaan à travers Info Rewmi, mbégteeg bànneex lay am saa su nekk dalal leen ci seen émission Néegu Sëy. Néegu Sëy, nee naa leen miin ngeen ko te xam ngeen saa su nekk ak nu muy demee. Néegu sëy nag ñi mu concerné dafa bari, mooy ñi nekk ci néegu sëy bi, ñiy waaj a sëy te sëyaguñu, dugguñu sëy, wala ñi sëy ba pare. Moo xam te xam ku ne xam ne ni néegu sëy dafa xat, bonheur ci, malheur ci. Ba tax na nee naa leen tey dañuy daal di andi benn thème daal di koy waxtaanee, waaye plateau bi man duma ci wéet benn yoon. Tey Fatima dafa dem ci sur le terrain, wàcc sur le terrain, andi ñu ay peut-être ay reporter. Loolu moo tax ñëwul, waaye ah, l'incontournable tey moom mooy incontournable bi, Choupa moom mi ngi fi. Choupa, ñu ngi lay nuyu.
Fayati naa la bene di am ci mbégte contentement toogati fii seen plateau bu néegu sëy. Comme na woon fa woon rek, delloo buum sa mboy boy ba, namoon naa la trop nag. Di bëggee Fatima bu baax a baax.
Maa la raw, ñoo la raw, ñoo la raw lu bari.
Salaamaaleykum.
Choupa, tey nag néegu sëy li muy waxtaanee mooy wàllum jonge. Ne ku ne xam ne ni ñu ngi dugg ci weerum koor, naka la jigéen war a taajee ndogom ak borom këram, naka la war a sañsee, affaire bi daagu beeg cas-cas yeeg yooyu noonu, actes yi nan la ko jigéen war a comporté wee. Tey jii nii Choupa, su ma la nee jonge tey jii, lan nga may tontu? Ana lan mooy jonge?
C'est que jonge dafa vague, jonge dafa yaatu. Bene jonge boo koy wax sax da nga war a soxor.
Baadu
Jonge nekk na fépp ci àddina loo ko yaakaar.
jonge.
Jonge boo koy wax sax dafa war a neex. Jonge comporte na, jonge baax na ci néegu sëy, jonge baax na ci kër, jonge baax na ci say goro, jonge baax na ci say am di jàmm ak say xaritu jëkkër. Xam bu ñu waxee jonge nag ci néegu sëy la dugg, te tamit nag kuy sëy da nga war a jonge, ndax jonge tee sëy du dëgg.
Dëgg la. Dëgg la. Loolu moom dëgg la, waaw.
Donc jonge bu ñu ko waxee dinañ wax set, dinañ wax yaatu, dinañ wax ubbeeku, dinañ wax mën toppatoo sa jëkkër.
Dëgg la. Ndeysaan.
Ñeent yooyu laa xam ne daal jonge tee na ko bu baax.
Waaye léegi kon man sama classe gi foog ne jonge mooy sañse, jonge mooy daagu lii ak lii ak lii tey, kon loolu du jonge.
Déedéet, jonge du sañse, du daagu. Mën nga sañse ba jekk di daagu te jonge wu boobaa sañse ba ak daagu bi du dara, safewul daal.
Dëgg la.
Xam nga lu baax, sañse, jonge, di daagu, di sourire, am ci ay feem yu baax nag.
Man dégg naa sax ci wéy bay ñu naan la sa borom kër bu la teree ne la toogal, nga daal di toog, loolu bokk na ci jonge. Dégg maanaam déglu sa parole lu jëkkër ci jonge la bokk.
Dégg sa waawu góoru jëkkër, nee naa loolu moom ci sëy la bokk, looloy base bi, loolu moo yor fondement bi. Donc tey sama jëkkër bu ma ñëwee ne ma Choupa xolal, dama bëgg tey bul génn kër gi, bul dem ci benn tournage. Man ko waaw alaaji, loo bëgg yàlla na doon jàmm. Xam nga moo ne ci dëgg.
Mais tey jii nii Choupa, est-ce que ñun suñu génération bii nii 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 ñun dinañ ko def? Lu muy wax ji.
Boobu daa fekk sëy ba amul ku ko mooñ. Boo dajanteeg jëkkër nga bëgg ko sa biir xol, doo jonge, bu la tëree doo toog.
Waaw, loolu dëgg la. Ba pare dañuy faral di wax naan ku muñ sax muñ, ku muñ mooñ say doom.
Waaw, te ku ñuulug say jëkkër yàq say doom.
Dëgg la.
Sa jëkkër tey bu la waxee bul génn kër gi, nga frappé buntu kër gi, romb ko vif ne maa ngi dem, dimbali ma, lii wag laa sama liggéey moom laa yor wala lii wag laa.
Waaw.
Te dañu commencé dugg ci dialogue boo xam ne mi ngi lëmbe dëkk bi beneen.
Ah, mooy.
Mooy nee nañ léegi jigéen waratul toog ci kër gi di liggéey, sama jëkkër su takkee dem liggéey dama war a dem liggéey. Pour lan?
Mais est-ce que tamit nekkul jamono ji moo ko laaj? Parce que je sais pas, ah, jamono ji dëgër na dëgër goo xamante ne si kenn talatul nelaw ba yandoor, kenn nangootul nekk femme au foyer tamit.
Waaye lépp ci say xam nga mënoo liggéey ba xëy dee wala ba liggéey ba am ci doom.
Loolu moom dëgg la.
Liggéey nii liggéey naa ci ba am ci ay doom yu barkeel amul fenn. Sa jëkkër nga war a liggéeyal, sëyal ko, am ci njaboot ju barkeel.
Waaw, dëgg la.
Njaboot jooju ëllëg ñoom ñooy màgg teral la, ne la yaay tey li nga liggéeyoon sama kër bàyyi ngi nii, man maa la ko génneel fii.
Dëgg la. Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Boobu nag soo tegoon noonu sëy ba ne damay dem liggéey topp sa naf su bakkan, sëy liggéey day am retraite de.
Dëgg la.
Da nga yaakaar ni nii lañuy continuer ba éternel.
Ah, loolu moom dëgg la, mënul continuer noonu, mënul continuer noonu.
Voilà, xam nga jeunesse, xam nga jeunesse day passé.
Te xam nga ay xale tamit, xale tamit dafa laaj éducation.
Voilà, loolu war nañ cee bàyyi xel bu baax.
Pour man boo duggee ci sëy daal am na toll na bu moment yoo xamante ni si dangaa war a toog uuf say njaboot, parce que yéen leen mën a éduquer, yéen a leen mën a wan yoon bu baax, parce que waruñoo topp tamit liggéey bi yëpp.
Dëgg la, dëkk bi metti na, dëkk bi metti na, mais tamit bu liggéey ba fàtte tamit say doom, c'est important, parce que tamit dañuy faral di wax naan tamit xale mooy avenir u demee. Gis nga tey loolu la ñuy waxtaanee, wàllum jonge la ñuy waxtaan, naka la jigéen war a téye sëyam ci biir néegu sëyam. Loolu de la ñuy fas yéene waxtaanee tey. Gis ngeen Choupa lim ci andi, am na koo xamante ne si ne tubaarkàlla macha Allah, moom tamit ràññee nañ ko ci milieu théâtral bi, am na ay kii yu bari yu mu andi. Dañuy dem seetaan élément bi et on revient tout de suite sur le plateau.
D'abord, salaamaaleykum waa inforewmi.com. Maa ngi nuyu ñëpp, internet yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Di gannaaw avant may nuyu nag, d'abord may sant Yàlla, julli ci Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam, di sant sama ñaari waajur bu baax a baax. Donc di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àddina, di nuyu ñëpp daal, bàyyuma kenn, suma limi damay jum, fan si xarit yi, am di jàmm yi, en tout cas maa ngi nuyu ñëpp. Na xam nga jigéen dafa bëri ay, dafa war a bëri fem. Xam nga jinax ni muy bëree pax, jigéen noonu la war a bëree fem. Xam nga tey góor toujours nga taajal ko benn plat bi, day am lu muy nduru. Jigéen da mën nga gëstu et que nga bañ a vulgaire aussi, parce que man j'aime pas les femmes vulgaires, bëgguma loolu. Man sama sañoon jigéen ju nekk rek, lépp looy satisfaire sa jëkkër rek day nekk lu secret, loo xam ne sa biir lay yem, diggante yow lay doon ak moom. Mais en général da ngay gis jigéen ñu bari ñoo xam ne pour ñoom seen jonge ñu wane ko ci mbedd mi moo leen di gënal. Tey da ngay gis jigéen boo xamante ne nii buy dem xew wala buñ ko invité fenn, day sañsee belle rafet, mais tey jëkkëram mi ngi wàcc du ko déranger, lu ko neex lay sol. Alors que loolu dafay bokk ci yoo xamante ne nii du neexal sëy. Sañse ba ngay sañse di ko wan mbedd mi, en tout cas man bu ma sañoon sa jëkkër su waree wàcc wala mu war a jóge voyage wala dara, bu ñëwee fekk la nga mel noonu, looloo ma doon gënal que boo amee ngénte sañse, boo ñibbisee sax balaa sa jëkkër di ñëw di la gis sax nga sël mu sol leneen, sol t-shirt sër wala dara. Yooyu day nekk loo xam ne après day indi gàllankoor ci sa biir néegu sëy, parce que jigéen tout le temps sa jëkkër bu la gisee dafa war a reetaan, bu la gisee dafa war a kontaan. Donc loolu moom jigéen ju nekk war nga ci bàyyi xel que ne la ñuy sañse di ko génne ci biti. Man tey bu ma sañoon jigéen bu dem xew ba ñëw sax, balaa ngaa sumee ko sa jëkkër ñibbi si gis la, xam nga mu xam ne tey sama jabar tey nii la xëyee wala nii la yendoo, voilà.
Ci koor gi jonge bi mën na àgg ba ci biir koor gi.
Bien sûr, au contraire que ci koor gi la gën a war a mën a egsi, parce que xiif dafa metti. Sa jëkkër xiif suba ba ngoon jot, 18 heures jot na, nga war a dem sangu ba set, defaru, sol lu oyof, def sa talk bu baax, tuuti crayon, xam nga ñëw toog jël say vaisselle yu baax tegal sa jëkkër. Même bu amul envie lekk sax dafay lekk. Da ngay gis góor ñu bari wala jigéen ñu bari naan koor gi da man mënuma lekk, su ma ñemee rek damay arrêté. Alors que tey am na nooy taajalee sa jëkkër ndogu, lu fa nekkoon ci lekk da koy lekk. Donc loolu jigéen ñi aussi bàyyi ci xel. Et que ma préciser aussi benn affaire, jigéen ñu bari dañu defe ne xaalis mooy taaj ndogu. Ça n'a rien à voir. Tey mën nga am ak 200 francs, nga sol sa lu baax, ñëw toog jënd sa 10 dërëmu mburu, jënd beurre, ak na ngay joxee sa jëkkër ndogu dafa am solo. Parce que tey yaay gis ku dressé table ba mu fees, mais nam koy joxee da jëkkër ji du am envie lekk. Nga gis koo xam ne amul du 200 francs wax ci defal jëkkëram ndogu, 5 dërëmu tàndarma lay jënd genre, mais tey am na nu muy joxee jëkkër ji mu ndogu rek, wallahi la si da koy lekk ba mu jeex. Dès que jigéen aussi taajin wi, waxin wi, defin wi dafay am solo ci biir néegu sëy. Donc na ci jigéen ñi bàyyi xel bu baax a baax, parce que sëy neexul, dafa metti. Des fois sa jëkkër ñëw am benn humeur, da yow aussi dalay fekk sa humeur, mais ak lu mu la mënti fekk, bàyyi lépp loo jàppoon rek, nga jéem a neexal ba xam exactement lan moo tax mu nekk ci état bi. Loolu tam dafa am solo. Mais da ngay gis góor gu ñëw tàng, ñëw teg saak fële, xam nga pourquoi nangam, nga fekk si ko ci coow li day bari. Mais bu la fekkee nga énervé sax, bàyyi la ba mu dal, nga fexe xam exactement lan moo tax mu énervé. Bu fekkee mën nga ci saafara, nga saafara. Soo si mënul saafara, nga wax, teg ko ci wax ju neex, dina ko soulager, voilà.
Jërëjëf, kontaan nañ.
Merci beaucoup. Man aussi man maa leen gën a kontaan, vraiment ça fait plaisir ma am bi jàkkaarloo ak yéen, parce que yéen da ngeen bokk ci man, dafa yàgg, te lu yàgg aussi dëgg la. Ma leen di ñaanal Yàlla, Yàlla may leen gudd fan ak wér. Ay xale ngeen, waaye gis naa ne ay xale yu am jom ngeen, ñu bëgg li ngeen di def ngeen. Yal na Yàlla yokk lii, Ba ngeen yëg ko bu baax a baax a baax. Seen site bi aussi jëm ca kanam ci barke Seydina Mohamed.
Retour sur le plateau, dégg ngeen le Rouba Seye wax moom ñu gën ko ràññee ci Mbégteel, mu nekk comédienne, tubaarkàlla macha Allah, ñu ngi koy nuyu au passage, mu yëkkati lu ay kaddu yu am solo jëmale ko ci néegu sëy ak jigéen ñi xam ne ñoo nekk ci néegu sëy ak ñii di ñi xam ne dañuy taaj ndogu. Wute nañoo beneen fa xam ne kenn du ci taaj ndogu. Désolé nag, waaye xam naa fii ak déwén xëy na suñu caméraman après suñu sëriñ Babacar bu ci defee ñaan dinañ daal di taaj ndogu.
Yàggatul, waaw.
Te je pas gis nga li Rouba Seye yëkkati muy lu am solo, wax ju am solo jëmale ko ci ñi maanaam ñi nekk ci néegu sëy.
Ci sunu néegu sëy.
Waaw, te xam nga ni tamit ñi ngi dëgmal, ñi ngi dugg ci weeru koor, te ku ne xam ne ni koor tam dafa am noo koy wooree.
Am noo koy wooree.
Tay baas da ciy baax.
Tay baas da ciy baax.
Musóor da ciy baax.
Man Rouba Seye fan la ma rey, mu ne def sa toq crayon nii, ñëw taajal ko ndogu bi.
Waaw, dëgg dara neexul dara dàqul loolu.
Damay boo ñëwee di taajale ndogu bi avec le sourire, parce que góor ñi léegi dañoo ragal xiif, comme Tata Rouba nu mu ko waxee rek. Da ngay ñëw fekk benn Babacar bu ñëw, nga taajal ko ndogu mu ñàngal. Tant que waxuñu dog jot na ci Ndakaaru ak li ko wër ba téeli rek, doo gis sourire bi, dañuy ragal xiif, xam nga. Léegi donc loolu da ngay am base.
Dëgg la.
Base, xam nga fooy jàpp sa Alaaji ba nga xam ne koor gi du ko yëg.
C'est important.
Xam nga nee nañ koor gi bu jotee sax, jëkkër ak jabar nee nañ war a toogee affaire yooyu yu bari waru cee kam, mais waxtaan beeg sourire bi des fois dafa neex.
Waaw.
Ma ñëw naan ko: "Waa papa, koor gi métti na de."
Souris day faj de.
Ah, wala nga jékki saa rek ñëw sulil ko benn débat boo xam ne ci actualité.
Waaw, da ci am solo.
Wala nga ne ko: "Papa, gisee nga lii, yow li noo ko gisee? Ah, man de waaru naa lu xew ci dëkk bi, lii wag laa." Loolu lépp ay feemu wàccee koor la.
Wàccee koor la.
Xam nañu ne dàq koor sax baaxul, mais di nga ko dàqal koor ci kër gi, nga xam ne heure bi sax du ko yëg. Te xiif dafa metti.
Dëgg la. Xiif dafa metti.
Balaa moo gën a neex nag, beneen heure ndogu jot nga def plat yu baax.
Waaw,
Tata Rouba wax na lépp.
wax na lépp.
Ah, def yenn lekk yu baax baax yoo xam ne bu ku ay côté 18h30 nii su xiifoon sax affaire yi day wàcc.
Loo xiif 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 boo gisee palaat bi day wàcc.
Waaw, boobaa da ngay am envie sax wàcc, teel a wàcc dem ñibbi si kër gi.
Dëgg la.
Mais am na góor ñoo xam ne bu ñu wàccee instant bi ci mbedd yi lañu ndogoo.
Maa la ko wax. Léegi yow pour man yow lan moo war a andi lool noonu?
Gis nañ ko fi ba tàyyi. Parce que buñ demee duñ fa fekk jàmm. Ka lay jaay mbedd, ka lay jaay ca mbedd ma ndékki.
Jàmm dee gën jama.
Ka lay jaay ca mbedd ma ndékki bu ñëwee suure la mel lu pas. Di nga lekk 5000 francs am ca restaurant ba.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, foofu lay ndogoo ba suur. Bu demee kër ga peut-être sax du reer. Yow nga nekk fi naan du dafa taxawaale ji woon, dañ ko invité, taxawaale ji woon.
Xoolal lool.
Bakkan jàmm la bëgg, su ko mënee am.
Bu ko mënee am.
Soo ko mayoon jàmm ci kër ga, defe naa moom moo lay lekkal sa ndogu, lekkal la sa reer, waxtaanal la ba 1h du matin ngeen dem tëddi naafi la.
Dëgg dëgg neexul. Mu jiite la nag nga daal di mun naan naafi la.
Ah, du dëgg.
Yow loolu lan moo ko dàq?
Nga ne nongu ca ginnaaw, nga def sa parfum bu baax, sa Alaaji jiite la.
Waaw. Kon nag suñu mbokk jigéen ñi xam ne
Am yi ñun sax Yàlla nañ ko dund parce que ñu mën a sëy nañ.
Yàlla nañ ko dund. Fa laa doon jëm naa la suñu mbokk jigéen yi nga xamante ne si dañoo am jëkkër, ngir Yàlla téye leen seen jëkkër yi. Jëkkër dafa jafe de.
Jëkkër dafa jafe.
Jëkkër dafa jafe. Ñun ñu ngi nii waxaale sax amuñu ko.
Bëgg nañ jëkkër loolu waaye gisewuñu.
Waxaale sax amuñu ko. Kon nag boo leen gisee jëkkër ngelawaay jàpp leen ba mu dëgër.
Jàpp leen ko bu mu dëgër.
Ah, dafa jafe.
Góor gu baax dafa jafe. Tey góor ñi defe naa tamit seen xel yi matul, parce que des fois nga am góor ñoo xam ne maa liggéey taay.
Te loo waaw.
Amoon na benn cas boo xam ne sama benn tante copinam, kooku jëkkër ji dafa woor ba ngoon, mu jël café bu baax defaral ko, ne ko toog jot na, jox ko tàndarma bi.
Waaw.
Café bi da ko xaañ ci kanam.
Ah, lu waral loolu?
Kanam gi yëpp lakk, mu ne dafa énervé noonu. Teewul tey la gën a mën a toog ca sëy ba, maa koy nuyu de passage.
Merci. Man kooku laa gëm man.
Teewul tey la gën a toog ca sëy ba malgré que
Waaye loolu imagine boo ko joxoon, boo ko defoon benn umu xawa wala benn jobbe, dañ lay naan taj taj taj.
jombe de dootoo ko defati, dootoo ko defati.
Ah, dootoo ko defati.
Loolu moom xam naa ci man moom xam naa soo ma dóoree sax dama naan ay papa waa dóor dafa may neex.
Da ngay ñàkk jom. Da ngay ñàkk jom, jigéen da ngay ñàkk jom ci sa kanamu jëkkër.
Man muy sama jëkkër bu gënee énervé ci laa koy gën a bëgg sax.
Très bien.
Maa wax loolu.
Man yow laa gëm.
Dootoo ko dolli.
Man daal yow laa gëm, yow laa gëm. Kon Choupa daa mel ni ñu ngi ci au terme de l'émission.
Njeexital ba.
Waaw, dañ loo def da ngay def lu dul tàggoo rek.
Waaw, beneen noonu lay defati, demati ba Argentine rek, sama mag xol bi Amina Gueye, Zeynab depuis France, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax, di leen sargal. Ak tamit Aziz Diagne, dégg nañ sa message, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax. Ñun waa Néegu Sëy. Fatima, gros bisous à toi, xol gauche laa la def.
Aziz mooy.
Aziz mooy ak ñu envoyé vocal bu baax ba rek. Ah, Babacar bi ñu envoyé woon borom Brésil.
Ok, borom Brésil.
Ok.
Bëgg nañ la bu baax a baax.
Ñu ngi koy nuyu au passage ak Jazz tamit, Jazz depuis Bretagne.
Fii lañ la def, ñu ngi lay xaar nga ñëw nag ñu waxante ak yow lu baax. Waa jazz yi, jazz moom sa waay la, sa séddoo la.
Jazz Sama séddoo la.
Ay ca benn jox naa la kàddu gi.
Ok, mbokk yi xarit yi, lii moo nekkoon seen émission Néegu Sëy tey jii nii. Gis ngeen thème bi ñu andi woon, te ku ne xam ne tamit ñi ngi waajal weeru koor bi, moo taxoon ñu daal di andi thème bi di xam ne mooy jonge. Xool xale jigéen ñi xam ne dañoo nekk ci biir néegu sëy, ni ñuy taajalee seen alaaji ndogu. Waaye xam nga ni ñun ñi xamante ne si moom di si bu ñu fi Yàlla bàyyi daal, xam naa ne 2018 bi di si déwén daal, xam naa ñu tam dinañ taajal suñu jëkkër yi tamit ndogu, dëgg neexul.
Di si déwén ah dama namm taajal ndogu jëkkër.
Kon nag damay dem ba Italie nii fa sama bàjjen boobu di Ramatulaay Ba, chéri Amadou Ba, yaayu Khadija, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Waaye tamit damay dem ba Yëmbal di fa nuyu sama yaay jooju di Anta Jabaay ak sama yaay Yacine. Yacine, maa ngi lay béggee bu baax a baax. Waaye fàttewuma tamit sama yaay maman Kanku, nee naa ko yow dundal, loo dundul rek doyul. Kon ñu ngi leen jox dig daje rek à très bientôt avec un autre numéro de votre émission Néegu Sëy. Ciao, bye bye.
Nice.